أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Kon nag ñu wax alhamdulillah, ndax saar wi nga xamee ne moom lan dooroon te muy suuratu Xujuraat, tey jii la Yàlla dogal ni ci la war a mat, insha Allahu taala. Ñu ngi ñaan nag bépp xaraf boo xam ni jàng nan ko fi, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala nangul na ko te bindal na ko sunuy téere yiw te faral ñu ci sunuy bàkkaar. Di wax ni ñun ñi jéem a jàngale wala ñi ñi jéem a fàttale ak ñi déglu ñëpp, yal leen Borom subhaanahu wa taala nangul te nangul leen. Kon démb ñi ngi yemoon ci laaya ji Borom subhaanahu wa taala di wax ni: qul atuallimuuna Allaha bi diinikum wallahu yaclamu ma fi samawati wa ma fi l ardi wallahu bi kulli shay'in alim. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul, waxal ni, atuallimuuna Allaha, ndax du Borom bi subhaanahu wa taala moo leen xamal, bi diinikum, ci seen diine? Wallahu, te Yàlla moomee xam na, yaalamu, xam na, maa fi samawaati, li nekk ci asmaani seen dënn yi, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suufu seen bakkan yi. Wallahu, te buur Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci bépp mbir bu mu mën a doon. Kon tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñi ngi tàmbalee yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax mu ne yamunnuuna, dananu ñaaxe, alayka, ci yow yonent bi, an aslamu, ndax ñoom dañuy jébbalu. Waaw, an aslamu, ci ñu jébbalu. Xol wax leen ni laa tamunnu, déet ma ñaax, déet ñaaxe, alayya, di nekk ci man, islaamukum, seenu jébbalu. Waaye bal allahu, bur Yàlla, bal axa kay bàyyi loolu, allahu, bur Yàlla, yamunnu, mooy ñaaxe, alaykum, ci yéen, an hadaakum, ci gindi gi nga xam ne gindi na leen ko, lil imaana, jëm ci gëm Yàlla Borom subhaanahu wa taala, in kuntum saadiqiina, ndem nekk ngeen ñoo xam ne yéenay way dëggal ñi. Kon Yàlla wax ni neel yow yonent bi, nee leen man kat nekkul ni man maa leen di jubal, waaye man li ma am mooy ñaax leen rek ngir ngeen mën a topp yoonu njub. Ndax dañuy faral di wax ni ñaar dafa am, te mooy hidaayatu dilaala ak hidaayatu tawfiq. Hidaayatu dilaala mooy lan? Mooy li nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jagleel ak mbool ak moroom yonenteem yi. Ñu mën cee joxe misaal, mel ni koo xam da doon sàkkoo dem Tuubaa, ñëw ni yoonu Tuubaa fan la, ñu ne ko boo jëlee yoon wi kat te wàccoo ko, da nga dem ba ca dëkk ba. Kon yow li la war te mooy hidaayatu dilaala, def nga ko, mooy gindee goo xam ni tegtal la. Waaye hidaayatu tawfiq nag, Borom subhaanahu wa taala moom moo ko am. Ba xam yow ki nga tegtal dana àgg Tuubaa wala du àgg Tuubaam déet, loolu ci loxoy Borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Waaye yow sa devoir mooy nga wax ko rek ne ko fii ak fii ngay jaar, tegtal ko ba kera muy àgg fa mu jëm. Waaye ba xam dana àggam déet nag, loolu Borom subhaanahu wa taala moom moo responsabilité am la. Waaw, moom moo koy gàddu, mooy xool ba xam da koy faat ci yoon wi wala da koy réeral wala da koy sànq. Loolu lépp ci ak ci ay loxoom la ne. Kon moo tax ñu ne hidaayatu dilaala dafa am, waaye hidaayatu tawfiq dafa am. Te hidaayatu dilaala mi ngi war yonent bi, waaye hidaayatu tawfiq mooy li nga xam mooy war Borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni man tegtal leen rek laa man ak ñaax leen ci ngeen gëm, ngeen jébbalu. Waaye nag ba xam gëm dina dugg seen xolam déet, loolu Yàlla Borom subhaanahu wa taala la war. Man li ma war rek mooy ma tegtal leen. Kon moo ne in kuntum saadiqiin, ñem nekk ngeen ñoo xam ni ñu dëggu ngeen.
Mu ni inna Allaha, naka buur Yàlla, yaalamu, xam na, xayba samawaati, li nga xam ne faddu na ci asamaani juróom-ñaari, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Wallahu, buur Yàlla, basirun, aji gis la, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf. Waaye gisug Yàlla nag bokkut ak gis gi nga xamee ne dafa aju ci bët. Moo tax mu ni yaalamu maa gaaba an al absaar fi samawaati wal ard. Mu ne Yàlla xam na lépp loo xam ni faddu na ci bëti doomu aadama yi, ci suuf, ci biir suuf si ak ci asamaan si. Lim ci jublu nag, mutallixun ala ahmaalil ibaadi laa taxfa alayhi xaafiyatun. Loolu nag Yàlla borom subhaanahu wa taala da ko baamu ngir xamle xam gi nga xamee ne xam na ko mboolem kainaat bi, ak peeg goo xam ni peeg na ko mboolem li mu bind. Te loolu day tegtale ci yaatu xam-xamu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye lum ci mën a doon, lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ, mooy fi sirri wal alani wa zahir wal batini, lum ci mën a doon, borom bi subhaanahu wa taala day jàkkaarloo ak moom di ko gis, te gis gam koy gis ajuwul ci bët. Kon moo tax mu ni wallahu, bur Yàlla, basirun, aji gis la, bi ma taamaluuna, ci li nga xamee ne yéen a ngi koy jëf. Kon atuallimuuna Allaha bi diinikum googee, dañuy wax ni al istifhaamul inkaari li tawbiq la. Waaw, comme ni mu waxee woon innamal muminuuna ixwa, loolu dañuy wax ne at tasbihul baliix mooy innamal muminuuna ixwa. Aslul kalaami mooy al muminuuna kal ixwati fi wujubi taraxumi wa tanaasuri, fa qasafa wajhu sabiha wa adaatu tasbihi fa asbaha baligan maa ifadati jumlatil xasri. Nga xam ni aslu bi lu mu doonoon, daa waroon wax ne al muminuuna, jullit ñépp, kal ixwati, ñi ngi mel ni ay mbokk ci waru yërëmante ci seen biir ak ndimbalante ci seen biir. Waaye nag loolu ñu xasaf ko fa, moo tax mu doon at tasbihul baliix. Waaw, ba tey am na juróomi jàngat yoo xam ni war nañ koo def ci saar bi, te mooy juróomi yaa ayyuhal lazina amanu yi nga xamee ne ñëw na ci. Bi ci njëkk mooy waru topp borom bi subhaanahu wa taala ci li nga xamee ni moom la digale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te li mu wax mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Ñaareel bi mooy wormaal gunu war a mën a wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ay mbiram ak lépp loo xam ni lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam ci ay doomam wala ci ay sëtam wala sax ci ay soxnaam. Mooy ci aaya bi mu doon wax naan yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Ñetteel bi mooy wujubu tasbit min al axbaari, mooy gendiku war gunu war a gendiku xibaar bu nu ñëw, mooy gëstu gunu war a gëstu information bi ba xam information bi lu wér la wala lu wérut la. Te mooy laay ji tolloog fi borom subhaanahu wa taala di wax ni yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, am na fatasabbatu, am na ci yenn riwaay yi. Bi nga xamee nag moom moo ko ñeenteel mooy tere gi borom subhaanahu wa taala di tere reetaanante ci suñ biir wala xeebante ci suñ biir, te mooy tolloog laay ji mu doon wax ni yaa ayyuha alladina amanu laa yaskar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Nga xam ni kenn wërta xeeb sa mbokku jullit, donte sax du jullit, doomu aadama la, waaye waru ko xeeb. Juróomeel bi mooy tere gi mu tere ñuy def tajassus, mooy raju, mu di gëstu mbiri jàmbur yi ak jëw ak ñaaw njort. Te mooy tombeek laay ji borom subhaanahu wa taala di wax moom it ci biir saar wi naan yaa ayyuha allazina amanu jtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Kon juróomi tere yooyu, nit ki bu ko jëfee ci biir saar wi la nekk, nit ki bu ko jëfee rek mën na ne wax ne àddunaam jag na, àllaaxiraam jag na. Waaye nag am na Latifa, ndax danoo laaj lenn boroom xam-xam yi ne leen xeex yi nga xamee ni dafa xewoon ci diggante saxaaba yi, loolu bàkkaar dañ koy jàppee ci ñoom wala déet? Ñu nu déedéet, deret ñoom kat ñoom ñëpp seen deret yi deret yu laab la. Waaye ñun nag bu leen yedd ci dara ci sunuy làmmeñ, ndax ñun fekkewuñ ko woon. Waaye nee na loolu day mel ni comme xew-xew yi nga xamee ni moo xewoon ci diggante Yuusufa ak mbokkam ya. Loolu lépp nattu Yàlla bu wàccoon seen kaw la, waaye gis nga ba lépp jàllee, Yàlla boole na leen jéggal ñoom ñëpp. Loolu nag imaamu Malik rahimahullah moom moo ko wax, moom mi nga xamee ne moom moo kon imaamu daaril hijra. Kon nag ñi ngi ñaan borom subhaanahu wa taala, bépp xaraf boo xam ne jàng nañ ko ci saar wi, yal na ko Yàlla nangul, waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci, yal na ko Yàlla borom subhaanahu wa taala jéggal, te lépp lum ci nangu ci xaraf, yal na ko bindal ñun ñëpp ci sunu téere yiw. Di wax ne kon foofu la ñuy wàcc suñ kàddu, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp ak jariñu, incha Allah.